Ñu gis nag ay critiques wala yenn saa ay rumeurs yoo xamante ni kenn ñenn ñu nekk ak seen posture ak maanaam xalaat bu ñu ko gisee. Ñenn ñi naan Youssou Ndoye moom mooy autoproclamé jaraaf gi, waaye du jaraaf. Ñooñu loo leen di tontu?
Waaw, man dégg naa loolu. Mais xam nga kii sénégalais moom la ñuy wax, moom moo nekk, moo mel noonu. Ñun su fekkoonte ne dañ fi nekk ak yeneen i xeet, xam nga lu ñuy wax, dañ naan sénégalais yi ñooy benn melo, ñun ñëpp ay photocopie lañu. Xam nga lu tax?
Lu waral loolu?
Parce que Sénégal koo raw mu dabe la ak baat bu ñaaw. Xam nga man maa la wax ne sama maam moo créé Wakam.
Moo ko sànc it.
Te kenn mënu ko dindi. Sumay moroomi papa sax, bu ñu demee école fii, nu mu leen doon wax ne le fondateur de Wakam s'appelle Alioune Ndoye. Loolu leer na. Xamante ne ñun ay crapaud lañ. Xam nga ñooñu, si biir ñooñu am na loo xamante man bëgguma ko sax di ko wax parce que dafa xaw a doy waar. Li ma xam, bu ma ko waxoon tey si àdduna bii, si seen média yi, àdduna tukki.
Mais ci leeral rek, ci leeral bu gàtt.
Non, parce que xam nga dafa am loo xamante ne man dama dund ak mag ñi, ñoom ñu ngi fii. Ba may am ay 15 ans, maa ngi diggale ak mag ñi. Li ma xam lépp, am na lu jóge si suñu kër, mais am na loo xamante ne seeni papa ñoom ñoo ma ko jàngal man. J'étais le seul jeune buy dem di fekki mag ñi si jumaa ji fii ñuy réunion, ma ñëw toog wala ma ñëw pour wax ak genn góor, génnaat dem.
Teel a bëgg di côtoyer mag ñooñu, maanaam vision boo amoon la dans le passé pour bëgg a maanaam gérer commune bi.
Bëgguma woon sax gérer booba.
Yàlla moo la bëggoon.
Damay defar, damay bokk si ñuy defar Wakam. Mais dama dem ba si biir mbir xew, xam nga dafa am loo xamante ne bokk si coow li, comme suñu mbokki séeréer yi dana wax ne bokk si coow li, xam li waral coow li ko gën.
Gën.
Youssou Ndoye dañ ko auto dafa lan na nga waxati sax, naka nga ko waxeeti, parce que man CM2 laa yem.
Par exemple autoproclamé.
Autoproclamé. Ñoom ñi koy wax noonu sant Gueye. Sama maam moo leen meññ.
Ndeysaan, kon c'est la famille.
Benn famille la.
Pourquoi coow li alors?
Voilà, parce que xam nga ignorance ñëpp lay dal.
Tout à fait, ouais.
Suma maam Koddu Ndoye moo jur Thierno Bàccen mi leen jëkka ji jëkka doon jaraaf si moom si dëkk bi. Mais si ñoom. Mais kan moo jëkka yor dëkk bi?
Alors est-ce que amul kon yoo xam ne ñun comprendre duñu ko pour tabb jaraaf, est-ce que au-delà de bokk ci famille bi, dafa am yeneen caractéristiques yu ci bokk te xamuñu ko?
Bokk ci famille bi lay bokk. Ñoom Seen maam. Suma maam a ko jox. Ndax dégg nga, te seen maam jiitu fi? Déedéet, seen maam yàggu fi. Te suma maam ba mu yoree ba sori, dafa jël joxe jaraaf gi. Man suma maam dafa suur, xiiful. Suma maam muy lekk gerte toujours yàq kañaayam kañaay. Mais maam boo xamante ne da ngay lekk ay booba salade xewul ah.
Salade xewul.
Mais ay jën, ay lakku def si ay soble yooyu.
Yéen moom Alab lébu moom jën.
Yooyu day baax.
Waaw, lakk jën Coof yooyu, waaw.
Kooku doy la. Kii nga xamante ne moo leen meññ ñoom, moo tudd Koddu Ndoy, ku jigéen la. Góor gu ñuy wax Njooñik Géy moo jóge woon fële si Fatick, ñu mu dëkk si dëkk bu ñuy wax Njooñik. Yaayam daan am ay doom ñu gaañu. Séeréer si, xam nga, ak lébu ñoo bokki programme. Ñoom ma yaayam tollu si am doom. Ñoom séeréer si ñu ne baayam: sa doom ji soo bëggee mu toog, tudde ko dëkk bi. Muy Njooñik, mu nekk ñu tudde ko Njooñik. Mu màgg, mu génn ko dëkk bi. Bi mu ñëwee fii la gis son maam.
Koddu Ndoye takk ko. Waa, ndax mën ngaa jóge Fatick ñëw moom Wakaam?
C'est hors de question. Waa Wakaam ñoo war a gën a njëkk a jariñu ba pare, suma juum.
Merci. Beneen wax bi mooy ñoom ñeneen ñi si wax ay dolli Wakaam lañ.
Dolli.
Dolli, waaw, parce que xam nga bu fekkente ne da nga ñëw, sa maam ñëw Wakaam, fekk Wakaam di ñaan sax pour ku fi ñëw Yàlla nga fi toog, mais ku fi ñëw aussi Yàlla na nga am teraanga.
Ndeysaan.
Toll na temps nit dina ñëw Dakar, wërsëg wi xaw a tëju sax, mu ñëw Wakaam.
Wërsëg bi ubbee.
Pour ubbi wërsëgam. Ndax dégg nga fi may wax?
Bu baax.
Am lu am aussi, xam nga baat bu ñaaw, Olof dafa wax ne
dëkkul fa mu jëm, fa mu jóge la cosaan.
Waaye jërëjëf waay, dundal ba doyal waay.
Jërëjëf.
Nga ñëwaat, Olof ne la golo bu jotul si madda daf naan dafa weex. Ñoo ñuy wax loolu. Xam nga con am na, mais con international dafa am. Seen institution catétique moo doxul. Nit nag bu wéradee, da nga koy faj.
Alors moo tax yow nga cool sa cool, nekk ci li nga war a nekk di doxal. Maa ngi gis ay porte à porte yi ngay def ci Covid bi aussi, di def yow li nga war a def. Loolu day montrer rek, parce que ñenn ñu bari loolu la ñuy commenté, moom bu fekkee ne ñii ña nga naan du jaraaf it, moom ma ngay def la mu war a def.
Waaw, xam nga adduna kenn du ko yenu, dañ siy dox.
Ndeysaan.
Bu sa maam créé dara, loola dem ba nekk dëkk bu rëy rëy, da ngay bañ ku ko yàq. Xam nga soo déggee nit di xëccoo nit ba mu yàgg mu ne non, nañ ko séddoo, c'est parce que amu sa dara. Ku moom sa alal doo ko séddoo.
Effectivement.
Ñoom, parce que wax bi xam nga dafa baax sax ngeen ñëw fi.
Bu baax.
Parce que tout récemment dégg naa benn golo bu koy wax si programme.
Golo ban nag, papa?
Golo yi ay golo lañ, c'est des cafards. Parce que xam nga boobu nag sax maa leen tooñ, parce que tooñ bi damay bëgg ñuy wax. Ma ne seen meewu yaay moo forox. Ma leen ko waxee dañuy mer parce que.
Maanaam daal ci gàttal yow da nga bëgg a wax daal fekkee moo leen ci boole ñoom ñu ci bari.
Waaw, parce que xam nga xol bu bon bu fekkente ne ñoom ñoo créé woon Wakaam. Man duma kuma ngoon heure bi fale xam nañ ma bu yàgg. Rey nañ ma bu yàgg.
Yenn saa yi doo ci toog ba ci yàgg di gis ay tentative ak yooyu?
Waay.
Du dul jeex boo ñu ci mën a nettali.
Barka démba. Barka démba ji yàggul. Yàggul, fexe nañu dajeeg fii laa toog, nit oo ma jóge si armeel yi. Ndekete dafa dem si armeel yi, ñoom ñu defar benn téere boo nga xamante ne bu xaw a yaatu la. Def na ni piis la. Ñu bind si xaat yi muy defar ba mu baax. Benn Pël Fuuta gaañu, ñu gas bàmmeel bi di xaar Pël Fuuta bi, ay bokkam a ngi si biti. Ñoom ñaari nit lañ ko jox, ñu ñëw dugg si armeel yi, waxiwaat bàmmeel bi, tëral téere bi si kaw, teg si ay suuf pour que su ma ñëwee, su niiw bi ñëwee dañ ko siy teg. Heureusement am na ku leen di gis. Mu bàyyi leen bañ dem, ñu yëkkati ko, mu yëkki téere bi, mu ñëw xool, gis ketu piis bi, mu xool dindi. Bi mu ko dindee, mu dugal ko ci poosam. Après dem këram, liir ko, xool ne waay, lii kat jaraaf Yuusu lañ ko defar. Loolu du jeex. Léeg-léeg may suma kër gi ma yeewu sax fekk ay nen Ci buntu kër gi.
ci buntu kër gi.
Léeg-léeg ñu teg nen ak boutique yi. Ma ne waaw, lii de ma ko defaloon mayonnaise, parce que man dama bëgg a mayonnaise. Moom nañ koy jox mayonnaise, ma lekk ko.
Ndeysaan.
Si la ñu dëkk nag.
Ci la ñu dëkk.
Ñëw naa sax fii ni toog booba fauteuil yële mu ngi fii ñu teg. Muy demande, nit di demande rek pour que ñu daje. Waaye keroog ba ma forcé mu xale yi ñu ànd, parce que man xale yi sumay xarit lañu. Bañ naa ko ba wax ne ñoom sax jaraaf bu deewoon tey nañ ñëw seet fu ñu ma bëgg a yóbbu tuuri, mën nañ ma fa yóbbu.
Bu ma kenn xëccoo ñoom. Mais dafa am leneen lu am.
Muy lan?
Ñoom seen bopp, bu ñu defee loolu, dañuy ñëw fii léeg-léeg gis ma, gis ba waa ji forcé ñëw, ma ne ko: "Waaw, ça va?" Mu ne ma: "Ça va." Waaye lu la indi si la moo tax booba léegi yaa ngi yóbbante pour gis ma, mais damay demander pour ma laaj la lan la may seet. Parce que xam nga Sénégalais, boo ko waxee dama la bëgg a seet, mën nga si bokkal ne ko: "Waaw, li ñu doon wax fii wala li ñu doon régler fii wala dama doon régler nangam." En attendant moom mu xalaat. Man nag loolu laa soxla woon. Mu ne ma: "3 at a ngi maa ngi lay liggéey." Ma ne ko: "3 at?" Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Ah, 3 at yow lu ma la def?" Mu ne ma: "Non, defuloo ma dara. Diw ak diw ak diw ñoo doon liggéeyloo."
Mu jox la tuuti ci saase.
Oo leen sax téléphone, def main libre téléphone bi. Mais ku ma si wax nga dégg i waaye yow lay def foofu? Ah, ñenn ñi ne: "Waaw, waa léegi yow doo ma booleex moom." Nee na kii, parce que xam nga Yàlla karim la.
Wallaay.
Booy ànd rek, àndal ak Yàlla. Lu ma gisul si yu demee noonu, dama ne amul.
Te oto bu jiitu la ñuy corné.
Moo am. Waay waay, jërëjëfati, dundatil.
Amiin. Papa, ñu ñëwaat ba tey ci crise d'autorité bi nga xamante ni nee nañ gis nañ ko ci la communauté lébu. Par exemple, ñu ci bari sax ñu ngi tiit ne est-ce que duñu dem tey ba nar a compter ay cinq jaraaf ak ay cinq sëriñ de Dakar ak, parce que comme crise d'autorité am na, est-ce que jarul tey yéen ñi nga xamante ni yéen a ŋànk mbir mi doon ci ay kilifa toog waxtaan, bu ko defee nag boo leen tabbee kenn ngeen bakkoo kanam mu doxal?
Crise bi mooy naka?
Est-ce que loolu sax mën na nekk? Par exemple tey ku jóg, est-ce que loolu bu ñu demee réglé wuñ ko, crise maanaam lu sooxe ci biir askanu lébu loo xamante ni tey, est-ce que bu ñu bàyyee mbir mi muy dem ba ci biir, kenn ku nekk est-ce que mënul taxaw ne man jaraaf laa?
Waaw, dafay am, loolu day am, loolu garaawul.
Ah.
Non, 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 non.
Du yàq dara ci communauté bi?
Xamante nañ.
Ah di.
Laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah.
D'accord.
Man jaraaf mii fi ma toog. Jaraaf ju toog xam nga kii sa morom. Gis nga boo demoon ba Ndar, danañ wax ne jaraaf a dem, waaye am na foo xam ne bu ñu fa tolloo. Ak lii ma nekk, ku ko weddi, nanu daje guddi maa yow. Man leer lay wax.
Alors mu mel ne mbir maa ngi leer.
Kaay ma wax la fii tuuti nga dégg.
Aca ñëwal.
Xam nga ñun ñëpp ñoo bokki maam.
D'accord, kon benn bopp la.
Benn bopp la. Peut-être kii si bokkul du xam nu mu demee.
D'accord.
Boo ñaasoon benn jaraaf léegi ma ñaas la.
Ndeysaan.
Waaw.
Kon wax jay bari rek, waaye nag ku
Coow li moo bari, mais kenn ku nekk xam nga sa morom.
Te ku taxaw ci nekk ci ay difficulté, keneen ki ñëw taxaw la.
Si la ñu dëkk, loolu du dara. Mais lii am mooy jaraaf gii ma toog fii si Wakaam. Dinaa dee ba mu def ay fan, jaraaf di fi door a sax. Jaraaf yii fi nekk, waxuma fii, yii nekk Ngor ak yi nekk Yoof ak yi nekk feneen ba Jandeer, kenn ku si nekk xam na ne jaraaf Youssou Ndoye mii jaraaf.
Yàlla na yeex, yow da nga fiy yàgg lool te
Ma wax la ne dëkk bii ma toog, balaa may falu 18 ans yëg naa ne maay dooni jaraaf.
18 ans avant.
Salaatul fatiha laa lay wax. Ndax dégg nga wax ci ma?
Bu baax, dégg nañ la.
Fii ma toog, boo seetee léegi bi ngay def présentation bi, da nga ne jaraafi Cap-Vert. Jaraafi Cap-Vert buñ ko waxee kan la? Man. Ku mu neex nga ne yaay jaraafi Cap-Vert, ay te nañ làmb boobu buñ seet
bu guddi jotee.
Bala gaa yi baale ñoo xam, waaye buñ la dóoree yaa xam. Waaye lii wóor mooy fauteuil yële laa toog, ñoom ñi nga xamante ne ñooy suñuy wëlëre maam. Attention, ragaluma la wax. Parce que man ba may falu, bii ma demee fii si fii maam dëkk, xam nga lu ma fa dégg?
Waaw.
Jaraaf fédéral. Ndax dégg nga waaj?
Bu baax.
Loolu moo waral may fédéré. Mais gis nga boo seetee, xool suma programme fi ma jaar, di nga xam. Actuellement dinaa la wax ne Papa Diagne Bédia moomu mi dëkk fii si Wakaam. Fii nga nekk nii, fi ma toog nii ak wax ak yow.
Ndeysaan.
Mooy ki ma gën a bañ ci Sénégal.
Papa Ndiaye.
Lu dina ko seetaan, Papa Diagne.
Papa Diagne.
Bédia.
Bédia.
Moo ma gën a bañ ci Sénégal.
Moom lu waral lool ak bañeel gi lu ko indi?
Non, non, dama la bëgg a xamal ne moom xam na ma bu baax.
Mais bañeel gi fu mu ko féete la?
Kaay ma wax la, bu ko bañee affaire am la, parce que Sénégal noonu la. Xam nga man Yàlla def ma am caaj. Ku si sonn tëb day sonn. Ak yi dégg ngeen naan ku mer xaw ma mattal sa bakkan.
Waaw, mattal sa bakkan.
Yéegal si kaw faar bi moo gën a gaaw nga tëb. Xam nga liñ ma wax dëgg-dëgg. Li ma la wax ni, moom moo jëkk dégg si Wakaam nit ku ne kii day jaraaf lay doon. Te moom la oo. Kooku xaw ma ko woon sax.
Ndeysaan.
Dafa romb rek. Fekk nag boobu temps nag dama luux.
Luy luux?
Luux maanaam dama sob. Lu ne ma, lu ma waxul bul ma laal rek.
Nga laal ko.
Dinaa la laal. Benn vieux di wax ne, ah, tax wax beneen paa ne ko waay yow Youssou Ndoye ma may gis day, bu ëllëgee day heure bi mu ngi koy fekk si armée bi. Waaw, loolu la gis. Mbay Wàdd moomu daa di sëgg mel ni ku làmb aw dàllam, daa di siggi. Ba mu demee këram mu ool ko mu ñëw, mu ne ko ool ma Youssou Ndoye. Le temps may ñëw mu xool si ay xarbaaxam, bi ma egsee mu ne ma daal, man de li ma dégg si góor gi lii la, mais xam naa ne déggaat naa si biir ñu wax ma ne di nga nekk jaraafi dëkk bi.
Ndeysaan.
Mais loolu bi ma toogaatee mag ñi confirmé waat ma ko.
Ndeysaan.
Am na beneen nit ak doomu jaraaf fi fi nekkoon, jaraaf Mbirum Gueye, toog nañ foofu si booru kër ñoom Abbas, Maam Alsaan Gueye ak kële. Waxuma la ñoo xamante ne dama leen di neexal de.
Dëgg la.
Ñoom buñ ma déggee sax dañuy wax ne am na. Mais du kenn du ko, kenn ki dina koy leeral.
Dëgg la, yow ñëpp xamee nañ la waxu wax nitu dëgg.
Moom si boppam. Ma taxaw ak ñoom ñu ne non, kii ne sama papa ay waay jëli. Paa bi maa génn kii ne kan muy falu fii? Man leen yaakaar naa ne man la de. Ñu ne ma non, mais yow man booba maa ngi leen di tooñ.
Waaw.
Te booba li ma leen di tooñ xam naa ne loolu moo ne.
Ndax ndégg, ndax nee nga sànq 18 ans avant yëg nga ko.
18 ans avant, lu leer la lay wax. Mais bu ñu demee ak mag ñi, xam nga man dama nekkoon seen xarit nag. Mais ku ma, boo ma xamee sax, soo la waxee yow kii fi mu jaar ak li mu def ak fa mu toll, war nga mën a xam ne kii am na si lu mu taxaw.
Ñu ñëw tuuti.
Bi ma faloo dama leen 3 at du ma wax kenn na dara, nix laa waxul. Mais bés bu ma amee falee taxaw, da ngay waaru. Keroog bañ may nommé jaraafi Cap-Vert, fii laa toog, su ma lori maam yónnee. Boo nu yónnee dañ ma wax ne ma yow yaay jaraafi Cap-Vert. Te wóolori maam a ko wax. Man ah, man lan moo koy firndeel? Boobu temps yéen a ngi seen programme affaire fële centre ba la ñu tudde Abdou Diouf.
D'accord.
Bii ma toogee nii ñu ne ma léegi yow la ñu nommé. Ma ne waaw, man bu ngeen ma nommé lan ma koy dëggal? Ñu teg benn papier na ma lemal, ma lem ko, ñu ne lax bàyyiwaat mu ñëw, ma bàyyiwaat mu ñëw, ñu jox ma benn carte autoroute à péage bii. Ñu ne lemaatal, ma lemaat, mu génne bon essence. Ñu ne ma leer na, ma ne leer na. Ñu ne ma nag lii jëm ci autoroute à péage bi, dañu tudde Abdou Diouf fële benn affaire. Mais su laa booba jëlal benn nataal, sa nataal, nga def ko ci tract, ci genre wu seen banderole. Nga def ko fii.
D'accord.
Kër maam. Boo génnee rek jàkkaarloog moom, ma def ko noonu.
Ñu ne ma utaatal beneen nga def ko sa fële sa autoroute à péage bi. Boo demee ñu ngi ko defoon si rebord yi nii.
Mi ngi fa ba tey?
Non, boobu pour xew yi la woon. Mais nga ut benn nag, benn naat ak soow, mais soow mi na nga ko def su mbuus. Soo demee ba diggante dangu, armeeli dangu ak jumaay dangu, nga teg ko foofu, bul rey, bul këpp.
Nga teg rek dem.
Waaw. Xam nga Yàlla moom mooy joxe.
Macha Allah.
Boo meree da ngay sonal sa bopp. Mais lii nga xamante ne moom laa yor, loolu la. Après la sunu benn mbokk lébu dëkk Tëngéej ñëw na ma: "Jaraaf." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Dama am yóbbante Kumba Lamb."
Kumba Lamb, maam Kumba Lamb.
Waaw.
Dañ koy dégg.
Doomam ju ñuy wax Bër Saar, Samba Saar, moo wax ne nga jël saraxu Ndakaaru nga yor ko. Ñii dëkk Dakar di fi naan Dakar, amul kenn ku ma si ëpp vision si Dakar. Amul. Loolu fi am dañ koy seral. Bu Dakar di laata boy ma dugg Dakar.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.